Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba benn pan ci Shawaal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 10 fan ci weeru avril ci atum 2024. Benn pan bokkul ci lim yi fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ca àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy tere ak waccandiku moom àllarba mooy ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca tàggoo wala ku ca watu. Ñaanuk bis bi: Yàlla na Yàlla nangul nu te nangul leen, Yàlla na Yàlla barkeel seenu kori. Taqabalallahu minna wa minkum wa iidu fitrin mubarak. Taqabalallahu minna wa minkum wa iidu fitrin mubarak. Xadiisu bis bi jëlef na ci Abi Saïd Alxudri, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tere na woor ñaari bis yi, muy bisub korite ak bisub tabaski. Xadis bi dëppoo nañu ci. An Abi Saïd Alxudri radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam naha an siyaami yawmayni, yawmi alfitri wa yawmi naxri. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h42, 5 waxtu yu tegal 42 simili. Tisbaar 13h35, benn waxtu bu tegal 35 simili. Tàkkusaan 16h35, 4 waxtu yu tegal 35 simili. Timis 19h22, 7 waxtu yu tegal 22 simili. Gee 20h33, 8 waxtu yu tegal 33 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h57, 6 waxtu yu tegal 57 simili, di so 19h18, 7 waxtu yu tegal 18 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.